Cissé bëriwaane itam kàdduy sëriñ bi ñu ne bokk na ci li tax kon ñoom ñu daal di deltu ginnaaw. Dañu ci teewlu Fatmata Diop.
Avocat yi di maître El Hadj Diouf ak maître Bamba Cissé nee nañ dootuñu défendre ñi nga xamante ne la ñuy tuumal ci mbirub centre de redressement yu Serigne Modou Kara, nekk it homme politique. Bu ñu sukkandikoo ci maître El Hadj Diouf, nee na kile di guide religieux bi moo ne rek bëggul kenn ku ko défendre. Loolu dee tax mu daal di rek génnee loxoom ci mbir yu nu mel. Mu mel ni robe noire bi la mu xamle it moom moo di ñi ko daal di désigner rek moo nekkoon soxnay sëriñ bi ak kile di ay doomam. Waaye nag du moom rek la ñu daal di contacté woon, ndax kile di maître Bamba Cissé, ñi la di it proche yu Serigne Modou Kara yi ñoo ko contacté woon. Mu mel ni moom maître Bamba Cissé dafa déggoo ko maître El Hadj Diouf, moo tax mu daal di retiré wu moom itam ci bile défense. Ci fàttali nag, mbir yi mu ngi xewee ci diggante 26 novembre jàpp 28 novembre. Ci la rek gendarmerie daal di gisee ca banlieue ba ay kaawu séquestration ci biir centre de redressement yi nga xamante ne Serigne Modou Kara moo ko moom. Mu mel ni nag lu toll ci 350 ci ay ndaw njortu ne rek dañ loo nekk victime ci ay actes yoo xamante ne wàllu séquestration la, maltraitance, naka noonu ñu torturer leen, bu ñu sukkandikoo ci gendarmerie.
Fatmata Diop, jërëjëf. Ñu wax ci Alliance pour la République, APR. Am na yes groupe débatteur yu ñu investir ngir lu soxal mission wuk njiitu réew mi, wala sax lu soxal ñoom ci seen mission bokk ci défendre li fi njiitu réew mi def, moom président de la République. Mu mel ni toll nañu ci 7 ci ay ministre, 20 ci ay directeurs généraux, waaye itam ñett ci ay député. Ak Fatou Abdou Ndiaye daañu taxaw bu baax a baax ci profil ñooñu fas yéene kon dem ci télé ak rajo yi ngir xëy na défendre li fi njiitu réew mi def. Fatou Abdou.
APR taxawal task force républicaine ngir défendre lépp lu njiitu réew mi Macky Sall def ci wàllu koom ak wàllu social, waaye te wuyu cong gu ku jëkk politique gi. Stratégie bu communication bi nga xam ne njiitu réew mi moo tànn ñan ñooy débatteurs yi. Plateforme bi am na 30 nit yu ca bokk, 7 ministre, ñetti député ak 20 directeurs généraux. Ñoom ñëpp nag ñu fas yéene song rajo, télé yi ak presse écrite bi. Mu mel ne bëgg nañoo def politique ngir défendre li nga xam ne mooy politique gu njiitu réew mi, waaye te def sax buzz ba it indi werante ngir askan wi mën a gëm bu baax a baax li nga xam ne moom la fi gouvernement bi def. Gouvernement boo xam ne sax moom dafay janook taskatu xibaar yi ñaari yoon ci weer bi. Kon nag jamono jooju ndax débatteur waroon naa am ci boo xamante ne ñoom gouvernement bi ñu ngi wuyu ci leen ci ay tontu askan wi. Mu mel ne it ñenn ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn ne dañuy débat, ñu ci bari sax dañu daan daw rajo yi ak télé yi, duñu nangoo wuyu ji. Te it bii du bu njëkk boo xam ne ñu ngi ko amal ne gouvernement bi taxawaloon na fi ab cellule bu mel nii, waaye mujjuta amuk mujjantal. Lu mu ci mënti doon, tey ñëpp a ngi samp laaj di wax ne lan la Macky Sall di wër ci li nga xam ne mooy yii débatteur war koo teewal ci rajo yeeg télé yi, jamono joo xam ne moom bi ñu ko tabbee ak léegi benn at képp la amagu.